Yaa Bilaal, mooy noddal ndax nu mën a noppal. Maa ngi doon nettali keroog Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Sëñ Tuubaa wax na ne bu ma saa tukki tukki bu mel noonu de Amérique wala foofu, bu coono yi bare buñ ko ci yërëm day wax ne moom buñ jullee rek moom lépp dana wàcc. Maanaam wuuteeg nun léegi nga xam ne daanaka xadis boobu nun sawar bi ne arixna minha la ñuy am, waaye dañoo arixna biha, arixna minha. Kon julli lu am solo la, moo tax sëñ bi boole ko ci yi nga xam ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi sàkku yoonu mbaax ak yoonu àgg ca Yàlla ak yoonu njub ak bëgg dund dëgg-dëgg lislaam ak uk taalibe, nee na sëñ bi danga ko nee na da nga muwaadiban li salawaatil xamsi maa nawaafil, bul ci yem, bul yem ci farata yi rek, waaye day ci boole naafile yi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Naafile yi nag Sëñ Tuubaa yëpp leeral na ko, incha allah buñ ci tollee dañ ci ñëw. Waaye loolu du fii rek la ko diglee, fi ne fii mi ngi ci laysal biir, waaye boo demee ci yeneen xasida yu bare bare itam am na fa wax ne sallil faraida maa tawaabii la wax, mooy na nga julli farata yi te boole ci yi ci topp, mooy tisbaar am na ñeent yu ko jiitu, takkusaan am, maanaam ginnaaw tisbaar am na ñeent, njëkk takkusaan am na ñeent, ginnaaw timis am na juróom benn, ginnaaw gee am na 12 wala 13, mooy suba wetar bu ci bokkee, ginnaaw njëkk fajar am na ñaar, mi ngoog muy dem. Yooyu boo ko boolee mooy doon 50 julli yi nga xam ne moom moo mat. Kon loolu moom lu sëñ bi daa digle. Bu ñu seetloo moom lañ gis mu tarixaam muy wërd wi nga xam ne mooy wërdu murid, moom rek lañ gis moo am sartu maanaam julli mbooloo bokk ci, maanaam yeneen wërd yooyu yëpp loolu fi ne bokk ci, maanaam sart yi am ci wërdu murid ci murid rek la am, maanaam yeneen tarixa yi amuñu yooyu sart, te moom fi ne dafa bokk ci da nga am sart yor wërdu Cheikh Ahmadou Bamba muy wërdu Maaxuus, mooy di julli julli mbooloo ak guddi gi nga naafile gën jaay néew 10 rakka yoo xam ne nga ci boole safa ko tar muy 13. Ci moom rek lañ ko gisee. Kon moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam li tax ñu ko soññee mooy ñun jamono nun murid ci wax dañoo fonkatul julli, te waaye nag te li gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa projet maanaam bi mu fi bàyyi bi li ci gën a mag mooy jumaay Tuubaa. Jumaay Tuubaa mooy loo xam ne Cheikh Sëñ Mbàkke Buso bi mu wax mébét Sëñ Tuubaa bi mu mébét yi sëñ bi bàyyi, Sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne Sëñ Tuubaa dund na bañ niñ ko ba niñ ko noppee gisee mësula am mébéti àdduna, ñetti mébét rek la fi bàyyi. Ba ci njëkk mooy jumaay Tuubaam ji nii bëggoon na ko tabaxal boppam ba àggaleel ko boppam te jot a àgg. Ba ñu topp mooy bëggoon na aji Màkka te jotu ko def. Ñetteel ba mooy bëggoon na daara joo xam ne lu waay di jàng takkoonu xiblatu Sénégal ilayha, noonu la ko waxe, maanaam lu waay di jàng ci réew mi boo ñëwee jàng ko fi, du nekk daara yi murit rek, daara yi murit ak tijaan ak fu waay bëgg a jóge rek boo ñëwee loo bëgg a jàng jàng. Ñetti mébét yi ne Sëñ Mbàkke Buso ne moom la fi bàyyi. Bu dee jumaa ji moom, jumaa ji ni mu ko ñore woon sax daa mel da moom kiimaan la, daa ëpp. Nettali naa fi yaakaar naa benn bis loo xam ni loo xaw a xoromu la ni, waaye day wene ni ko suñ fonkoon borom Daaru Muxti mii nii, ki ma ko nettali kàkku ko nettali moo fekk jotaay bi. Man si ku ñu wax sëñ Abdou Xudoos ñaan moo ma ko nettali bu ñu xam moom, ku ñu wax sëñ ma jabeel mi nekkoon bëkk néegu borom Daaru Muxti te fekk jotaay ba ne moo ko nettali. Jotaay bu gudd la nag diggante mu sëñ Mënu Suwa, sëñ Mënu Suwa dafay ñëwoon boobu, yaakaar naa koso la ko fekk di waxtaan ak borom Daaru, waxtaan bu gudd la bu bari ay kii itam. Waaye lii ma ci bëgg a indi ci misaal rek mooy borom Daaru da ko leeral ne ko jumaa ji de amee naa ci lu rëy, mooy Jumaay Tuubaa ji, ndax bis sëñ bi damaa woo ne ma dama bëgg nu tàmbali jumaa ji. Nee na bi ma ko waxee ma ne ko nañ ci sàkku ndigal ci tubaab yi, ndax boobu ñoo yilif réew mi, te loo ci def te amoo ci autorisation mën nañ ko yàq wala ñu tëj. Nee na si borom door ne bi ma nekkoon nañ ci sàkku ndigal ci tubaab yi, sëñ bi neen daa tàng mer mer moo xam ni mer mer ba ñëpp ba nga xam ko jëmm ji ne cell, kenn waxut. Nee na ñoom ñaar ne cell ba mu yàgg, nee na mu ne ñokket jóg dem bàyyi ko fi. Nee na ci ëllëg sax mu woowaat ma ne ma Cerno borom maanaam doo leeral ko ne ko jumaa ji laa bëgg nu tàmbali ko, jumaa ji ci Tuubaa. Borom dër neen ma wax ko la ma ko waxaat rek ne ko daal nan ci sàkku ndigalul tubaab yi, ndax nee na sëñ bi meraat mer boo xam ne bu fekkoon dem 10 la mer, tey moom 20 la mer moom. Mer mer ba nam demoon daal di jóg rek bàyyi ko fa, nee na jëkkee jóg bàyyi ko fa.
Ba ci ñetteel ba yoon ba itam nee na mu woo ma laaj ma, li woowaat ma ne ma dama bëgg jumaa ji, mbirum jumaa ji laa bëgg nu tàmbali ko. Nee na ma waxati ko la ma ko waxoon rek, ne ko daal noonu ci sàkku ndigal tubaab yi. Nee na waaye sëñ bi moom it ba tey bu fekkee ne booba 20 la meloon, bi moom tegaat na ci yeneen 20 muy ñeent bu ko meloon. Waaye nee na booba nag daa toog a toog a toog ba mu yàgg nag mu ne ma jugal nu dem. Nee na bi ma jógee ñu ñëw ba ci digg kër gi ci lu mel ne ëkk, mu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee mu ne ma xoolal, ma ne ma teg sama bët rek gis lawhul mahfuus. Nee na nga xam ne la ca ne lépp mu wan ma ko, ma gis ko. Yëmut ci loolu. Nee na bi ma xoolee wet gu njëkk gi, nee na mu wëlbatil ma ko, ma gis wetu ñaareel gi nga xam ne nee na sëñ bi dana ko yow de war ngaa sant Yàlla ndax mboolem ko Yàlla mas a yónni ngay àtte jamono wet gu njëkk gi rek ngay gis. Ne ca wet ga ca des nag ci laa gis mbirum jumaa ji ne Yàlla may na ko ko te danañ ko tabax te dana sotti. Loolu moo tax na xam nga muy mu tàng tàngoroo. Boo gisee téere bi sëñ bi bàyyi sëriñ sëñ Jawaami'ul Kalim, xam am na fu mu fi wax ne képp ku sikk sama mbirum jumaa ji maanaam ci Yàlla ci boppam nga sikk. Wax na ko ci Jawaami'ul Kalim. Maanaam kon jumaa ji foofu la ko tolloon. Cheikh Sidi Ahmadul Dees mu wax na ci Almaqulaat fil Hadisaat, wax na ne sëñ bi daana wax ne jumaa ji de su bu àggee soppi ku gërëy dinañ ko gis ci lislaam, soppi ku gërëy dinañ ko gis ci lislaam. Moom nag da ko firee indépendance bi réew yi am, ndax daanaka jumaa ji bi muy noppi ci la réew yi am indépendance. Waaye loolu da ngay yëg ne kon sëñ bi jumaa da ko yitte woon, da ko yitte. Gis nga ba muy sanc dëkk ba Touba wala ba mu ca ñaanee, gis nga la wax wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaatil xams dëban yaa xakim. Maanaam nun murid yi kuy woyofal julli wala koy fonk wutoon nekk murid. Bu nee ba nun murid yëpp nu maase daanaka ci julli moom sëñ boolewuñ ko suñu affaire. Jaamu Yàlla daanaka ay caaxaan nañ ko rek. Fi ne ñi gën a jaamu Yàlla dañ leen jàpp ñi ay ibaado ak ñoo xam ni da nga amuñu pëstéef wala boog da nga am dañuy murid dëgg-dëgg. Loolu nag moom jàngoro la joo xam ne seytaane ci moom moo nu xeex. Yàlla na Yàlla musal. Seytaane wax na ne ci mujjug sëñ bi wax na ne ko maanaam feeñu na sëñ bi feeñu bu leer ne ko sa ginnaaw dinaa yàq lu bari. Waaye boobu nam ko waxoon fi ne def na ko, yàq na lu bari bari bari. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy li sëñ wax ne muwaadiban li salawaatil xamsi ma an nawaafili bi xayri labsi, bi xayri labsi. Sëñ bi teg ci ne naabida buxlin li zakaati muutiyan wa bil uhudi wal uqudi muufiya in kunta daa ahdin. Waaw, mooy bokk na ci itam mbaax googu yi nu wax wala njub googu, mooy nga génne nay ci sa xol. Maanaam jullit sax war naa mën a nay nii ak kii, waaye ju murit moom du nay, murit du nay mukk. Murit foo ko fekk xol ba maanaam alal du ca sax. Boo gisee mag ñi daa nga gis fii loolu bari na ci mag ñi ñoo xam ne dañ daa bay ba àggal, mboolem liñ bay ñu jël ko lépp joxe addiya. Loolu bari na lool. Ba sëñ Modou Sow ak sëñ Fallu wax nañ ne sëñ Modou Sow maa diirub sëñ bi di fi ne lu mas a bay sëñ Tuubaa la koy jox addiya, boole kooku kaamil itam bu mu bind. Mook sëñ Fallu noonu la noonu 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 bi nga xamee dem nañ ba sanc seen dëkk yooyu jamono sëñ diir bi sëñ bi nekk ak ñoom noonu lañ doon def. At mu ne lañ bay lépp duñ ci génn sax ab dund. Waaw, wax nañ ne sëñ Saliou loolu danaa dégg ñu ko wax, xaw ma nag wér gi fu mu toll nii, waaye dañuy wax ne sëñ Saliou daana wax ne borom Daaru Muxti mi bokk na ci li ko yéem mooy moom mësuta jàpp ne moom na dara, maanaam mboolem li mu amoon da ko jàppoon ne moomeelu sëñ bi la. Loolu boo seetloo fii maanaam lu ne lañ fi daa sëwe 100 mbaam, loolu ko sëñ Omar Diop mi bokk na ci ñi ko sëwoon, sëñ Abdou Khoudoss daana ko nettali, nga xam ne si borom Daaru am na jamono fu mbaam am rek da koy wut, ba dajale woon na ci mbaam lu mat 100 yoo xam ne dañuy def mooy sëf ab dund pepp ak dugub ak yooyu yëpp di yóbbu njaareem. Maanaam mag ñi ñoom sëñ bi wax leen tàggootoon ci loolu, mooy fexe ba liñ am ni jekk nañ ci mboolem liñ am lépp ñu joxee loo ko. Loolu lu yéemu la sëñ bi. Maanaam mboolem mag ñi mag yi ñi àndoon sëñ bi yëpp kenn ku ne ci ñoom boo seetee daanaka noonu la doon dunde. Mooy waxtu wu ne am na ñoo xam dañ daa jekkee ki kër ci boobu kër gi yëpp ñu génn ko jox ko sëñ, joxe ko tàmbalar zéro. Loolu fi ne nii neexu ba neexu, waaye mel na ne Baye Fall yi kese ñoo ko dese. Baye Fall ñoom ba fi ne nii moom Ñi ngi dund loolu moom, dañuy gis Baay Faal boo xam ne bu koor jotee, maanaam surtout kilifay Baay Faal yi, ñoom liggéey yi ñu leen liggéeyloo daanaka dañuy miraas seen bopp. Maanaam kër yi ñu am sax dañ koy jaay, maanaam dañuy jekk dellu zéro. Loolu nag ngëm dëgg lay tegtale moom, ngëm gu wér moo mën a def loolu. Yow li nga am, kër gi nga am ak li nga am ci alal lépp, nga xëy suba joxee ndoo ko delluwaat zéro. Loolu sëñ bi ñi ko mën moom bariwut. Moo tax loolu ngëm gu dëgër la waaw. Kon naabida buxlin mooy ak nay moom da nga koy sànni. Waaye li zakaati muutiyan, di joxe asaka nag, asaka dafa bokk ci mbir mi. Asaka jamono ji ñu toll ñu bari daanaka boole duñ ko seen mbir, waaye saa yoo xamee ne yor nga alal ju mat nisaab, dégg nga, te nga yor ko at, da nga caa war a génne asaka. Bu ko defee ku mel ne Sëñ Abdourahmane, gis naa fan yi muy wax loo xam ne lu am solo la, mooy ñi nga xam ne tey dañuy fayu ku weer, ñooñu daanaka mën nañoo bañ a génn asaka, ak sëriñ si nga xam ne dañ leen di siyaar, nga xam ne léeg-léeg la ñuy am xéwal, léeg-léeg duñ ko am. Waaye Sëñ Abdourahmane gis naa mu wax ci lu am solo, mooy ñoom it ngir ñu mën di génne asaka mën nañoo tànn rek waxtu woo xam ne fu mu jotee lu mu leen fekkee rek ñu xayma lépp génne. Mooy sëriñ si ñoom fi ne daanaka mën nañ ne ñoo gën ñi, maanaam fuqaraaw yi ci lañ bokk sax daanaka ñi ñu war a jox asaka, maanaam ndax mbir seen mbir du dikkandoo, maanaam mën nañu am màggal, mën na am ñu am lu am solo, waaye màggal yi jàlle di maanaam am na toog lu yàgg du ñu am dara, nga xam ne ñoom li ñu am du fekkente, du mat at. Ne tey li ñu am ni du mat at, du fekkante. Léegi nag sëñ daa wax ne ñoo ñi fayu weer fi ne ñoo xaw a yem, ñoom it ba tey xam nga li ñu fayu ci weer wi dañ koy jëfandikoo balaa weer wee wala weer dana fekk lee jeex, bu weer wee ñëwit noonu, nga xam ne bu at mi ñëwee daanaka benn xaalis bu fi am at amut. Ñooñu booy bu ñu toppee noonu duñ génne asaka mukk. Léegi sëñ bi nag wax na ne boobu li baax mooy ñoom ñu wut weer woo xam ne fu ñu fa toll rek ñu seet lañ am lépp ñu asakal ko. Loolu nag bunt lu am solo la, ndax mooy tax nga mas a génne asaka ci sa dund. Waaye asaka moom da cee bokk. Gis nga Sayyidina Abu Bakrin Siddiq ginnaaw yonente bi ña bañoon a génne asaka ñoom nañu tudde al murtaduna lañ leen tuddee. Maanaam boo gisee xabaayil yooyu génn ñu woon ci diine, maanaam nangu woon nañu ci des yëpp, waaye asaka lañ nangutoon a joxe. Ñu bari ci ñoom bopp, du ñëpp. Seydina Abubakar dafa wax ne képp koo xam ne teqale na julli ak asaka moom dinaa xeex ak yow. Waaw, ci la xeex ak ñoom mooy xeex bi dox diggante, dégg nga, maanaam murta ñi ñu tuddee murtadun ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla fu mu waxee ne aqimu salaata wa atu zakata la ci teg. Seydina Abubakar ne képp ku teqale ñaar yooyu faw dinaa xeex ak yow ba keroog ngay dellu si. Dégg nga, kon asaka da cee bokk, bokk na ci yi tax sa ngëm mat itam. Naabida buxlin li zakati mu fi muutiyan wa bil uhudi wal uqudi muufiyan in kunta za ahdin. Lu am solo la, bokk na ci màndargay ngëm Yàlla ak li koy matal mooy boo fasee kóllëre, kóllëre nga bañ ko fecc. Waaw, kóllëre nga bañ ko fecc. Boo xoolee wa awfu bil ahdi, loolu Yàlla wax na ko ba tey ci Alxuraan, inna al ahda kaana masuulan. Maanaam Yàlla da la day laaj ñi nga kóllëre yi nga fas. Kóllëre bu ñu ko waxee foofu, boo seetloo la ci jiitu mooy masalan lu mel ne jaayante bi nga def. Boo gisee aaya bi inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha, ca mujj aaya bi wàllu kóllëre la ci wax. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim fa man nakatha fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah, moom la ci teg. Mooy maanaam kon jaayante kóllëre gooy fasante ak ki nga jaayanteel. Loolu nag boo jekkee ke fecc ko, yonent bi da wax ne bala nga ko fecc li koy sabab na nekk illa an taraw kufran ba waaxan, maanaam kéefër gu wér goo xam ni lakum fihi min Allahi burhan, loolu la ko yonent bi wax. Nga gis kéefër gu wér ki nga jaayanteel, nga jekk gis mu di yéefar boo xam ne daa génn ci diine ji moom, nga xam ne dootu jullit moom, loolu mooy tax nga dindi jaayante gi. Waaye bu dul loolu moom li la war mooy as-sam'u wa taa'a. Moo tax jaayante de su xëy su ko gis rek jaayanteeg moom. Waaw, jaayante maanaam day lu diis, boo ko xasee def nag, boo ko jekkee fecc te sabab warul ko fi ne Yàlla moom la yonent bi wax na ci lu bare bari, man xalaa yadan min taax, kooku da wax ne yowmal xiyaam laa xujjata lahu, maanaam yow doo amu lay. Koo xam ni jaayante na ma noppi ginnaaw mu dellu ci ginnaaw te amul, maanaam yowmal xiyaam bu ñu fa dee doo amu lay moom, faaw yow dañ lay yey ci wàll yëpp. Dégg nga, tëkkoon na ci bu baax a baax, fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sanuutihi ajran aziman.
Kon loolu moo jëkk ci coloré yi. Coloré yi mooy, xam nga, lislaam ku ci dugg faaw nga jaayante. Loolu moo doon lislaam. Lislaam ku ci dugg da nga jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu itam, ñaar dañoo teqalikoo, mooy wàllu nguuruk àdduna gi ak wàllu maanaam kilifteefuk diine gi. Kilifteefuk diine ji fi ne moom la kilifa yi yor, sunu kilifa yi ñu topp nii, loolu moo wér. Léegi nguurug àdduna gi nag am na ñoo xam ne boo dee salafiye yi, ñoom nguurug àdduna lañ gis ne ñoom lañu war a jaayanteel. Fi ne ñoom buur bi la ñuy jaayanteel. Fi ne buur bi bu faatoo, gis nga am ñi nekk ci biti sax ambassade, dañu dem ambassade ba ñu jaayante ak ambassadeur bi, maanaam kii, maanaam loolu nit yi àdduna yi ñoo fex bu wëlbati ko jëmale ko ci wet googu. Waaye ku ne xam na ne buuri àdduna yii taxutoon Yàlla wax nañ jaayante ak ñoom, loolu moom amul sikk moom. Waaye wëlbatikoon nañ ko loolu, surtout ginnaaw yonte bi yi fi xew nii jamonoy Seydina Ali ak Seydina Muawiya, ak ginnaaw Muawiya bi mu ko defee ci njabootam Yasid nangam nangam, loolu Banu Umayya fex nañ ba wëlbati kii ba mu nekk daanaka nga xam ne buur yi rek lañ jaayanteel. Bu ko dee kon li gàttal gi mooy yow boo xasee jaayante fenn, jaayante mënta ñàkk, waaye boo xasee jaayante fenn bul ca gaaw a génn. Boo génnee yaa ngi fecc kóllëre goo xam ni ëllëg dañ la ko laal. Li am na nag sabab yoo xam ne dina tax nga war a génn ci kóllëre googu moom, yooyu wax naa ko léegi, mooy kufran ba waaxan ak yeneen yi nga xam ne moom la yonte bi wax alayhi salaatu wasalaam. Bu ko dee loolu mooy li ci gën a mag. Li ci gën a tuuti mooy yu sew sewaan yi, maanaam kóllëre yi nga fasanteeg nit. Sëñ Tuubaa mu baax mi wax na ne daana wax ne man dey ku ma xas ba fasanteel ak yow kóllëre, boo demee ba dindi ba bàyyi itam man duma bàyyi. Loolu lii rek lay tegtale, mooy boo xasee fasante kóllëre loolu bul bàyyi mukk. Waaw, bu kooka bàyyi itam bul bàyyi, li fekk nag Yàllaa ngi tax wala Yàllaa ngi sabab seen diggante. Bu nee nag ba Yàlla génn ci nga génn ci. Mu teg ci wa fil ba'saayi takunu saabiran wa fi darraayi aydan wa xiina al ba'si hadihi al xisaal xisaalu xisbillahi saadat rijal. Mooy muñ moo ci topp. Bokk na ci yi màndargaal ngëm gu dëgër mooy muñ ci waxtu yépp nag. Bu neexee nga muñ, bu naqaree nga muñ. Sunu classe gi bari na ñoo xam ne danañ muñ, waaye ci kaw mu moom mu xaw a neex rek, waaye bu naqaree dëgg ñu seeti yeneen i pexe ak yeneen. Waaye as-sabru dañuy wax ne inda sadmatil ula, maanaam bu fekkee mbir ñëw na nga naqar lool, naqar lu coow coow, jàmbata jàmbat ba noppi nag te doog a tàmbal naa muñ, naa muñ daal te bàyyi koog Yàlla. Yow bàyyi koog Yàlla da nga ñàkk pexe. Maanaam as-sabru inda sadmatil ula, maanaam fa mbir ma dale sa kaw rek foofu nga war a dellu ci Yàlla. Maanaam loolu boo tàggatuwut ci muñ nag yu bari nga di ko bàyyi ngir Yàlla, loolu doo ci mën a àgg mukk. Kon muñ lu am solo la. Muñ fi ne boo seetloo inna Allaha maa sabirin, maanaam loolu wax ju rëy la, mooy Yàlla dafa ànd ak ñi muñ. Maanaam Yàlla buñ seetloo ñi mu gën a àndal mooy ñi néew doole ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Fi ne boo gisee xadis bi Sayyidina Muhammad wax alayhi salaatu wasalaam wax ne yowmal xiyaam, xadis muttafaq alayhi, wax ne yowmal xiyaam Yàlla dina laaj jaam bi, da wax jaam bi ne ko yow kat sama jaam bi dama feebar te ñëw seet si ma. Nee na mu jaaxal loolu, laaj ko yow suñu borom, yow nan lañ lay seetse Yàlla bu feebar kat mosuñu ko dégg. Mu ne ko sa mbokk mi kat, sa dëkkandoo bi diw sàngam dafa wéradi woon te demoo seeti ko, te law udtahu la wajadtani indahu, maanaam boo demoon seeti ko danga ma fa fekk. Dégg nga, maanaam Yàlla ñi gën a néew doole fi ne lay nekk fi ñoom ak ñi nekk ñi am jafe-jafe. Lu mat a bàyyi xel moo tax ñi nit Yàlla yi dëgg dëgg itam foo leen fekk fuqaraaw yeeg ñi néew doole ñoo leen njëkk a topp, ñoom itam lañuy gën a mën a àndal. Dégg nga, innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, lil fuqaraa yi, loolu am na maanaam kaw mi ni ñu ko waxee saa si ni ñu ko waxee muy wàllu asaka, waaye am na maanaam biir mooy Yàlla itam xéewal yi muy joxe itam ñan la koy joxe? Al fuqaraa wal masakin, mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole wala ñu bañ a gis dara ci seen bopp, maskana dund ak maskana. Boo gisee jullit ñi ca xaswatu Badrin, xam nga suñu borom da wax ne suñu borom da wax ne nu mu ko waxee Badrin wa antumu adillatun nasarakumullahu bi Badrin wa antumu adilla. Maanaam li tax mu defal leen ngeen gañe ca Badar mooy lan?
Booba da ngeen a torox, néew doole, jëpp leen sax da ngeen gañe moom, ndax 300 nit la boobu ñu jàkkaarloog 1000 nit. Waaw, noonu la ko waxee, nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Waaye Xunaynin bi nga xamee ne boobu mat nañ lan, mat nañ yaakaar naa boobu 30,000 nit wala, ndax booba dem nañ fatu Makka ba noppi. Waaw, 10,002 boobu, ndax fatu Makka ba ñu dem 10,000 lañ, te Makka booba 2000 nit dugg nañ fa ci islam, muy 10,002. Waaye wa yawma Xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tuxni ankum shay'an. Maanaam biñ demee ba ngeen gis ne yéen fi ne kat yéen am ngeen doole nangam, booba keroog lañ leen gañe, keroog lañ leen gañe. Maanaam doole ji jëriñu leen dara. Yàlla noonu loolu la mbiram doxe. Saa yu gis sa bopp yow moom, jàppal ne Yàlla moom sori na la keroog. Bis bi nga gën a néew doole nag, keroog nag la la Yàlla gën a jege. Moo tax Yàlla noonu la def. Maanaam Yàlla, maanaam kibru kooku melow seytaane la boo xam ni moomu ko ci dëgg-dëgg, Yàlla rek moo ko moom. Al kibriyaa ridaay fa man naazaani, te nga maam, fa man naazaanihi aw kama qaala qasamtuhu wala ubaali aw kama qaala. Mooy wax ne maanaam jëmmi rëy ak yëg sa bopp, loolu Yàlla rek ko jago. Ku koy jéem a xëccoog Yàlla, Yàlla ne daa la dóor dóor woo xam ne moom doo ko nettali. Mi ngoog. Kon loolu lu am solo la, mooy su la ay jafe-jafe dalee itam nga muñ ngir Yàlla, bañ a jàmbat, bañ a coow itam ak di jàmbat nit ñi Yàlla. Ndax day am ñoo xam ne bu leen jafe-jafe dalee nañu def mooy dañuy jàmbat Yàlla nit ñi, mooy di wax nit ñi de mel ne lu leen jàmbat Yàlla, te fekk nit ñi mënuñ ci dara, Yàlla rek moo mën a lijjanti lépp. Moo tax kon boobu ci melo yooyu la bokk. Sëñ bi nag wax ne hadihi al xisaal xisaalu xisbillahi saadati rijaal, maanaam jikko yi ñu wax nii mooy jikkoy kuréelub Yàlla bi subhanahu wa taala, ñi nga xam ne ñoo jiitu mbindeef yëpp, ñoo nekk ci kaw góor ñi, nit ñi ëpp daraja ci nit ñi, lii mooy doon seeni melo. Mooy foo leen fekk dañuy gëm Yàlla, gëm ëllëg, di nga am gëm malayka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, seen alal ñu di ko joxe ngir Yàlla, te duñ ci settee kenn, dégg nga. Ba pare yaakaar ëllëg aljana, boole koog di jëf nag, ragal sawara te boole koog gàttal seeni mébét, di yërëm mbindeef yi ak ñi loru ak ñi néew doole, taqoog nag di julli waxtu juróom, boole koog naafila yi, te moytu noy nay, te di joxe asaka, kóllëre itam ñu di ko sàmm, ba pare di muñ ci waxtu yëpp itam, waxtu da nga am loru bu neexee ak bu naqare. Loolu mooy jikkoy nit Yàlla yi dëgg-dëgg. Yal na Yàlla defal jikko yooyu. Sëñ bi nag gaa yooyu mu tàggaat leen, wax ne man wusifu bi sidqi wa taqwa lada rabbihim alladi stafaahum wa hada nufusuhum radiyatun mardiya anfasuhum tahiratun zakiya. Buñ seetloo ñoom suñu borom bi muy jeexal aaya bi da leen a tagg, wax ne ñooñu mooy ñi ragal Yàlla. Ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquuna. Lan la kii mooy ñoo am sidq ak taqwa, ñaari melo yooyu. Te ñaari melo yooyu mooy melo yi dox jëm ci Yàlla. Waaye nit ki nga xam ne daa sóobu yoonu Yàlla, li fekk amagut ak dëggu bu wér, na xam ne moom demagut fenn, moom seqagut benn jéego. Maanaam dëggu moo jiitu ci dox jëm ci Yàlla. Dëggu ci say wax ak ci say jëf ak say melo ak li ngay feeñal ak yépp, nga xam ne doo feeñal lu nekkul ci yow. Bu ko dee ragal Yàlla topp ci. Taqwa nag mooy di def ndigal yi te Yàlla tax, di moytu tere yi te Yàlla tax, te itam ak yiñ ci waxoon yu bari wax nañ ko ci, yaakaar naa sëñ bi noonu la ko tekkee. Bu ko defee ñooñu foo leen fekk ñooy borom melo yi ñu wax nii. Ñooñu it la Yàlla tànn. Maanaam Yàlla xam ngeen dafa am ñu mu tànn ci nit ñi. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla leen tànnal boppam, nga xam ne da leen a neex rek, da koo neex rek mu tànn leen. Waaw, loolu da ko def. Léegi ñooñu nag ngir Yàlla tànn la nag faaw nga am melo yi nii, maanaam koo gis Yàlla boole ko ci ñam tànn, melo yi day nekk ci moom. Waaye ñi nga xam ne amuñ ci melo yi dara, ñooñu Yàlla du leen boole ci ñi muy tànn mukk. Nufusuhum radiyatun mardiya, ñoom seen bakkan du nekk bakkan comme suñ bakkan yi nga xam ne Al nafsul amaara bi suu, déedéet, ak al nafsu al yeneen yi ñuy wax nafsul amaara bi suu ak bi nga xam ne al lawaama, yooyu nufoos ñoom luñ ko nan la nafsu raadiya la ñu am, nafsu boo xam ni day sax ci li ñuy wax rida, mooy gërëm lépp lu am rek mu neex leen. Waaw, duñ jàmbat te lu Yàlla defee neex na leen. Ñooñu ñi melo yi mu wax nit ñooñu rek ñoo koy wax. Anfasuhum tahiratun zakiya, mooy ñoom seeni noox yu sell lay doon. Waaw, am na ci jëmm yi yoo xam ne xam nga nit Yàlla am na ñoo xam ne boo leen gisee, yonent bi loolu la wax ci xadis, man ida ru'u dhukira Allah, foo leen gisee ñu fàttali la Yàlla. Loolu dafa am ci nit ñoo xam ne foo leen gisee ñu fàttali Yàlla, foo jotaay ak ñoom it da nga am daal di yokk, maanaam sa xol boo fa jógee da nga daal di yigaat yokk ku wër ci sa xol. Loolu lu am la. Billahi amanu wa aslamu lahu nufusahum wa xaawalu tafdilahu akramahum bi kawnihim ibada fa saidu bil ilmi wal ibada. Mooy ñoom kat Yàlla rek lañ gëm, jébbal ko seen bopp ak seen bakkan ak seen lépp, dégg nga, Yàlla terale leen ñuy ay jaamam yoo xam ni da leen askan ci boppam subhanahu wa taala. Ñu am xéewalu nag di dund ci xam-xam ak jaamu Yàlla, fa saidu bil ilmi wal ibada. Xëy na foofu mën naa taxaw foofu, bu fekkee am na laaj ñu mottalee ko, waaye yal na Yàlla boole ci jaam ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi wax. Bu ko dee jaam ñi itam mooy murid yi rek, murid dëgg-dëgg yoon wi rek lay jaar, maanaam melo yi yëpp dafa war a nekk ci murid. Bu ko defee nga doog a dox nag wuti yee ca topp. Xitaa bii nii muy bayit yi may indi ni Cheikh Mouhamed Mourtada da cee wax ne mas naa jàpp ne mooy dustuurul muridiya, maanaam mas na ko jàpp dustuurul muridiya, maanaam yoon wi bu fekkoon am na constitution mën a nekk. Xitaa bi bayit yi ma wax ni daanaka làmboo na mbooleem ndigali Yàlla yi nga xam ne moom la bëgg gaañi jëfe ko, tere yi itam daanaka feeñ na ci, ndax boo defee ndigal yi moytu nga tere yi, saa yoo defee ndigal rek bàyyi nga tere, xam nga. Aywa, bu ko dee jikko yu am solo yi itam yi ëpp solo ci jikko yi nit Yàlla yi ak murid yi mi ngi ci. Moo tax loolu mooy birru ak njub ak mbaax ak li nga xam ne ci la yoonu murid taxaw. Yàlla Yàlla def dëgg-dëggi murid te def na nu jikko woo jikkoy murid yu njëkk ya ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Bu fekkee am na benn laaj wala ñaar nu mottalee ko, boobu nag nu def ñaan ba mu ëllëg.
Murid ndax buy jaam Yàlla ngir bëgg àgg ci Yàlla, mooy ndax ngistal lay doon wala déet?
Jaam Yàlla ngir àgg ci Yàlla.
Waaw, murid suñu murid dëgg la.
Loolu nag mel na ne xam nga ci Masaalik sëñ bi wax na ci yu mel noonu, xaw ma teewlu ngeen ko mu maanaam dafa am wuute bu dox diggante fuqahaa yi ak mutasawifa yi. Fuqahaa yi dañuy wax ne ñoom jaamu Yàlla te yéene waale ca loo xam ni lu dagan la wàññiwu dara. Masalan ne bëgg a aji Màkka te boo demee jaayale fa sa marchandise, nga xam ne am nga ñaar, aj nga ba noppi jaay nga sa marchandise yow amaale fa xaalis, loolu dañu naan ñoom dara nekku ci. Waaye mutasawwif dañ naan loolu da nga am moom ci ngistal lay dugg ak ma sikk la ci jëf. Maanaam aj Màkka boo koy def da nga aj Màkka kese, waaye aj Màkka ngir jaayale fa, boo dugalee ci yéene jaayale rek yaa ngi di jaam. Masalan ñoom yi ci des yëpp it foofu noonu lañ koy dugalee, mooy lépp looy def su fekkee ne am nga yéene ji leneen tax na rek, maanaam àgg ci Yàlla su fekkee moo la tax a jóg, bu dee ci mutasawwif ak nit Yàlla, te loolu mooy nun liñ taban ni te Sëñ Tuubaa boo gisee ci masaalik loolu la gën a dëgëral, mooy bu fekkee da ngay ko yéene ji ngay yéene dara da cee rax rek, yow jaamoo te Yàlla loolu ngay jaamu. Parce que te loolu sikk la su rëy nag. Am na ñoo xam ne àgg lañ bëgg ak gis ay mbir ak gént ak ay maqaama ak yëpp, ñooñ jaamu Yàlla maqaama yooyu lañ jaamu. Yooyu nag li jëpp nag seytaane foofu da leen di jekkoo, mooy da leen koy wan. Seytaane mën na laa wan yow xamoo nu Yàlla mel, xamoo fu aras mel, mën na laa indil place boo xam ne mosoo koo gis, mu ne la fii mooy aras, nga jàpp ne foofu mooy aras. Wax na ne Cheikh Muhyiddin Ibnu Arabi yaakaar naa la am na taalibeem boo xam ne daa ñëw fi moom, waa sax daa Junaydi al Junaydi, imaamul Junaydi mu mag ma, taalibe bu daa ñëw fi moom mu di ko tërbiya, xëy suba gisatu ko.
Benn bis nee na mu yónnee laaj lu ko tee kii, mu ne ko daal man la ma doon wut si am naa ko, ndax maa ngi lay sant bu baax ci li nga ma defal, waaye nag am la ma doon wut si daal far naa ko am, ndax man guddi gu ne ay malaayka ma jël si fii nu dem aras, foofu laay fanaan ba fajar, bu ko dee nag moom ma dee ko del si. Ay Muhyiddin xamal ko ne ko léegi boo ñëwetee ba ñu yóbbu ba nga nekk aras da ngay wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim, yaakaar naa loolu la ko wax ci yenn riwaay. Nee na malaayka yi ñëw jël si ko, mu dem ci place ma dañ ko wan leer goo xam ne mosut a gis leer gu mel noonu, ak bërëb bu rafet boo xam ne mosu ko. Ñu ne ko fi mu aras, ñu nekk ba ci biir nag mu wax nag baar yee ko sëñ boo waxoon laa xawla wala quwwata, nee na mu jëkkee rek leer gépp fay di lëndëm goo xam ni fu ne nag ay pes di ko ñu di ko dóor, ndekete ci di ko dóor dóor bi, ndekete moom ci sën bi ci ginnaaw këram ay jinne ñoo ko fa daa yóbbu, ay jinne ñoo ko fa daa yóbbu, xamal ko ne ko foofu mooy aras, mu yaakaar ne ma nga aras. Moo tax ñi moo tax Sëñ Tuubaa wax lu am solo mooy faman bi mahmahi tasawufin nazal bi xeyri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaquudu fi baxri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu shaytaan. Maanaam tasawuf ab mënnig la moo xam ne boo ci suuboo te àndoo ceeg sëriñ bu wér bu xam, yaa ngi dox ci géejug alkane, géeju alkane ci ngay dox. Maanaam xëy suba rek di sikkar ak def nii te tegul ci leer, maanaam yaa ngi dox, yaa ngi sóobu ci géejug alkane, dégg nga? Ndax seytaane daa gaaw ci ñooñu rek la soxla, ñi bëgg a dem ñooñu lay gàttal. Moo tax loolu lu ma tax maanaam li am solo mooy yow li ngay def na Yàlla tax, maanaam àgg bu mu la tax a jóg,